Voilà, mi ngi noonu, mbokk yeeg xarit yi teewlu Solution TV. Mbégte la ñuy am comme niñ ko baaxoo di defee rek mercredi, ci bés mercredi rek ñu dalal fi ab gan bu nga xamante ne ni daañu waxtaanee lépp loo xam ne ni gis nañ ni ma ngi ca yëngu te mu dox. Ginnaaw biñ leen nuyoo nag, ziar leen, ñaanal leen jàmm ju sax dàkk ñi ñi seetaan ci biir réew mekk bi ci réew. Ñaanal itam sunu sëriñ bi, sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, defal ko jàmm, defal ko njabootam, wasaare ko ci biir réew mi. Internet yi nga xam ne nag say su nekk ñu ngi ñuy bàyyi xel fii ci Solution TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu am mbégte ak contentement dalal fii ku ñuy wax Eléma Barth. Moo ngi nii toog jàkkaarloog man. Nee naa ko nag tey duma la may dara. Waaw, mu bàyyi ko mu nuyoog internet yi. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, mbokki sénégalais fu ñu mënti nekk, muy fii wala bitim réew. Di nuyu aussi suñu kilifa diine yeeg aada yi. Di ni ma koy tàmm di defee rek saa yu ma toogee ci plateau, di ñaanal képp ki nga xamante ni caabi féete na la ginnaaw, te li la fa dugal amaana du sa sago. Yàlla génnee la ba nga delluwaat say activité. Ñi nga xamante ni tamit Yàlla teg na leen feebar, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat ci li ñu nekkoon. Ñi nga xamante ni tamit jiitu nañ ñu, ñuy way dawlu yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana te yéexi ñu fi. Dama daan dégg wal fajri ñu daan teg baat boobu, ñu naan Yàlla ñu Yàlla yërëmal ñi ñu jiitu ci te tënkuñu ci njub seen gannaaw ba ñu fekki leen. Di wax ni maa ngi ziar bu baax, fii sama kër la.
Waaw.
Waaw, fii moom sama kër la. Saa sama grand frère la mooy suivre. Assane moom kenn waxaale wu ma ko. Assane mooy man, man maay Assane. Waaw, sooy bu idem. Donc dama leen di suivre bu baax. Di rafetlu yow tamit sa liggéey. Moo tax bi nga ma woowee ma sawar a ñëw. Parce que professionnalisme mu ngi fi quoi. Te ñun dañuy tàmm di dem foo xamante ni professionnalisme mu nga fa. Li ñu fiy wax rek, Yàlla na doon njariñu ñëpp. Waaye ñu xam ni tamit si suñu xel bu gàtt la ñuy waxee. Lu fi jub rek ñu xam ni Yàlla suñu borom la.
D'accord.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme nañ koy waxee, ku ne Élément nag dañ ci toftal rek Barth. Barth nag muy maire bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop. Ba tey dégguñu ko mu addu ci li nga xamante ni nag moom moo di li ci penc mi. Waaye balaa ñuy xuus ci sa digganteeg moom ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni gars yi niñ ko tegee choc fan yi, dañu koy dooree ak actualité bi. Bi may njëkkee ak yow en tant que jeune, gis nañ ni démb Amadou Ba ci ndajeem ba dañu gis ay jeunes yoo xam ne Géejawaay la ñu féete, ñuy réclamer libération wu kii di Lat Diop ak problème yi mu am fan yi, ba mu jaral leen sax wax ne daañu wàcc ci tali bi manifester wu, bu ko jaree jaamaaloo ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko téye, daf koy daal di jar. Yow en tant que jeune, bi nga gisee yooyu le kàddu ñu yëkkati, am nga ci regard boo si gis?
Waaw, ma jigéen, man damay laajte ba pare, est-ce que dafa am enquête bi dañ ko clôturer, dafa am lu wàcc wala?
Non, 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 non.
Dara leeragul ci mbir mi.
Déedéet.
Man nag dama nekk nit koo xamante ni dama fonk justice te dama bëgg justice bu libre. Lat Diop doomu aadama la, gérer fi ay poste, ñu jox ko fi mu gérer ay mbir ci wàllu Sénégal, ci alalu réew mi. Am ku jug, mbokk sénégalais bu mel ni moom, porté ko plainte. Bon, man li may ñaan rek mooy justice def liggéeyam. Mais nag ñu teg ko fu leer, parce que man tàmm naa di wax ni on veut pas de règlement de compte, mais la réduction des comptes on veut. On veut aussi un citoyen bu tooñ moroomu citoyen, ñu àtte ko ci justice bu libre, parce que bëgguma justice bu ñuy instrumentaliser. Dama bëgg loo xamante ni justice bi day moom boppam. Képp ku ñu yóbbu ci yoon war laa àtte ci dëgg, ñu àtte la ci dëgg. Te tamit ñuy def àtte yi ci nu mu gën a gaawee. Waruñ di tënk doomu aadama ci àtte ba du mën a dem doxi ay soxlaam, parce que doomu aadama di nga ko tënk ci àtte te fekk deful dara.
Ah, mais justice tamit dafa am temps, mënuñu parax jël benn dossier bu ñu toll ak liñ ci dégg yëpp, ñu bëgg ko parax parax.
Mais loolu tooñ lay mujj nekk, parce que te Sénégal dañoo tàmm di gis ñuy tooñ doomu aadama ci justice te duñ la def jox ndàmpaay. Xam nga tey ci réew yu am droit yi, bu ñu la tooñee ci justice, boo génnee dañ lay jox ndàmpaay. Man daal li may ñaan, bu fekkee ni Lat Diop def na, ah, nañ ñu génne wax ñu ni def na wala deful. Bu deful nag, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram ba, parce que tamit ma jigéen, lenn mooy inconvénient bi: la justice ne communique pas, du communiquer. Il faut que justice bi di communiquer.
Di génn du ñu wax lan moo xew, parce que Lat Diop, il n'est pas n'importe qui, il a géré des deniers publics ci réew mi, nekk ministre des Sports, nekk LONASE, directeur LONASE. Kon tey bu ñu gisee ni dañu am acharnement ci yenn dirigeants yi, ne dañoo jël wala dañoo def li
Jàpp ni acharnement la.
Non, ma ni non, ma ni Déggoo lu ma wax de, déggoo lu ma wax de.
Mais changé na léegi. Ah.
Déggoo lu ma wax de.
Loo wax ko?
Su ma déggee am ñuy def acharnement ci yenn dirigeants yi laa wax.
Ah, ok.
Waaw, am ñuy def acharnement te leeruñu ni jël nañu wala jëluñu. Ñun ñëpp bëgg nañu la réduction des comptes. Dañoo bëgg ku jël alalu réew mi wala kuy dund ci corruption, ñu leeral ko, wane ko fang daj pour Sénégalais yi xam ni kii kat corrupteur la wala sàcc na deniers publics gu askan bi. Léegi nag, mais bu ñu demee ba ci cappaandaw yi, na procureur génn wax. Bu ñu commencé ay enquête, na ñu génn leeral ñu, parce que Sénégalais yaa ngi wax te dara leeru leen ci. Ñu ci bëri dañuy toog ci plateau yi, sama genre gi am fit di wax lu leen wóorul, ba pare bu subaa bu ci leen a xewee ñu taxaw ne ma waxuma ko woon wala dama déggoon, damaa dégg. Loolu warul jëm ci côté humanisme quoi. Nit da ngay bàyyi ba am lu la leer nga doog cee wax. Looloo xew ci meurtre bi fi amoon fan yële passé, ku ne.
Mooy Aziz Dabala.
Waaw.
Ak
Ñëpp mel ni ay enquêteurs. Sénégal bu football amee, y a 16 millions
de coach.
16, 18 millions de coach. Bu amee enquête, y a 18 millions d'enquêteurs. Nañu bàyyi justice di def liggéeyam, waaye justice tamit nay génn di ñu informer pour ñu dégg. Man bi ma njëkkee dégg arrestation Lat Diop bi, du ma la ko nëbb, dama yaakaaroon ci réduction des comptes la. Bi ma demee ba ci biir laa dégg ni dafa am benn Sénégalais, Mohamed Dieng, bu ko porté plainte. Ci lañ xam ni sax moom dafa nekkoon di liggéey ak waaw 1xBet ak yooyu noonu. Mais lu ñu ciy ñaan rek mooy la justice.
Mais donc kon kay mënuñu ko tëkkale ak règlement de compte?
Non, non.
parce que am na ñenn ñuy wax ni déglu naa démb Abou Diallo si suba rek, maa ngi ko fi wax, mu ni Ousmane Sonko mbébétam moo nekkoon tëj ki nga xamante ne moo di Lat Diop. Bay wax a cité ay yeneen i non ba boole ci boppam, te nee nañ lii problème bi c'est bien avant sax gars yi di Accéder au pouvoir.
Di accéder au pouvoir. D'accord, man loolu laa wax, dama ne man ñaanuma règlement de compte. Lii bu fekkee ni ñaari citoyen la yu am problème, ñu porter leen plainte, mais nañ ko lijjanti nu mu gën a leeree ba pare wax ñu ci. Mais nag ñun on a besoin de savoir, parce que Lat Diop dafa gérer woon alalu réew mi, te tamit ëllëg amaana war na mën a ñëw toog avenir politique am pour laajaat ñu leneen. Léegi balaa ñuy xam ndax nit kooku ku doon dund ci corruption la wala ku doon def la loo xamante ni ñaawteef la ci réew mi, nañ ñu génn xamal ñu. Waaye lu ñuy ñaaw rek mooy mu gaaw. Moom moo dem sax ba xaw ma rek di ma ko laaj wala doo ma ko laaj, mooy ci lu ñu teree nit ñi ñu génn.
Oui.
Xam Waaw, donc foofu laay waxee quoi.
Ci ñëw léegi.
Ma ni man bañuma justice, dama nangu justice, dama nangu tey ku tooñ mu fay. Mais nag dama bëgg justice boo xam ne bu clair et net te bu gaaw aussi, boo xamante ne citoyen bi doo ko tënk ba du mën a dem doxi ay soxlaam. Loolu foofu laay waxee rek, comme enquête mi mu ngi en cours te man damaa respecté justice, maa ngi ñaan enquête bi mu leer, bu defee ñu daan ko, bu deful ñu bàyyi ko mu ñibbi.
D'accord, léegi ci lu jëm ci mbiru ki nga xamante ne ni moom moo di li ngay wax tout à l'heure ne am na si yenn cadre yoo xam ne dañ leen wax ne amatuñu droit génn si territoire bi. Démb ci ndaje bi ba tey maa ngi la koy wax, Cheikh Oumar Anne moom mel na ni gësam na affaire yi, wax ne amul benn mbindeef bu ko mën a tere mu génn réew mi. Du coup après li ñu dégg que ni sax ñu am ay écho ni Doudou Ka dafa génn réew mi, ba léegi ni amaguñu certitude ni génn na. Mais su fekkee ni yow dañu wax benn mbir, est-ce que boo bëggee seta sa bopp, war nga génn réew mi, waruloo xaar ba ñu lijjanti mbir yi ba pare, après looy dem defi nga defi ko? Parce que souvent dañuy wax bu mbir xawee rek génn daw am rek. Mooy par exemple ñu toog fii ci benn mbootaay, ñu jékki-jékki am ku téléphone am réer. Xam nga ku ci set ku nekk da ngay bëgg a toog ba mu leer na ni téléphone jàmbur bi xam nga ki ko jël, nga mën setal sa bopp. Léegi yow tamit foofu am nga ci appréciation?
Bien sûr, ma jigéen. Gis nga, je suis man kenn du défier justice ma koy nangu wala ma ciy ànd ak yow. Dama lay jox benn exemple. Am na ku fi nekkoon, Mamadou Seck. Je pense jamonoy Abdou Diouf la. Mu ñu takkal ko ci benn mbir te ministre la woon. Mais dafa démissionné ne kat dañ maa takkal ci mbir mii te damaa bëgg yoon leeral ko ba mu leer naññ. Bi mu demee, yoon leeral ko, wan ko ni defoo ci, taxewoo ci, laalewoo ci. Après il s'est retrouvé nekk président de l'Assemblée nationale. Xam kooku deram set na. Mais tey am na sax koo ma ci limal muy Mame Mbaye Niang, ma jël ci exemple.
Bu fekkee ni li ñuy wax dafa daw ak wala dafa génn.
Doudou Ka mi doon gérer aéroport.
Waaw, non, Doudou Ka amaguñu information ndax dem na ak demul. Mais damay jël exemple ci Mame Mbaye Niang, parce que moom nekku fi, il est avéré que nekkul Sénégal.
Nekkul Sénégal, mook Antoine. Loolu la ñu wax.
Moom ñoom laay waxal, ñoom ñi génnagum réew mi nii te reddition des comptes ñëw. Bu fekkee ni ay gor lañu, dañu war a ñibbisi.
Bu mbir yi leer.
Waaw, bu fekkee ni ay gor lañ, gor fekkee deretu gor te yombul nag, fekkee deretu gor mooy daw sa yaram, ñu takkal la, tuumaal la, épingle la ci ay rapport, parce que ñu épingle ci rapport, ma jigéen, il faut ngeen leeral ko nit ñi bokk, taxul ñu ne la yaa sàcc.
Yaa sàcc, oui.
Dañ lay saytu, xool ndax yow li ñu la épinglé, li nga ci def ndax wareef la wala du wareef, wala li nga ci def jaare nga ko yoon wala jaarale ko yoon. Su boobaa nag yoon nay àtte. Léegi yow Mame Mbaye Niang, genre boobu noonu mu fi doon taxaw di bàkku naan dama bëgg setal sama der, porter fi plainte un opposant, ba sax am ñu ci dee, ñu ci ñàkk seen bakkan.
Yow léegi élément yow dafa mel ni da nga am problème ak Ousmane Sonko.
Am ay
Léegi turam sax nangoo ma ko tuddal fii nii, doo ne Ousmane Sonko rek. Mame Mbaye Niang kan la fi joteel ku dul Sonko?
Pourtant dinaa tudd Ousmane Sonko day.
Non, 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 non.
Sama baay rek dinaa ñëw.
Mais léegi lan moo tax nanguloo def affaire Macky Sall.
Waaw, non, xam nga tey c'est parce que dañoo Non, c'est parce que dañoo jéggi nguur gële moo tax. Léegi dama bëgg rek leeral.
Mais nit yaa ngi fi ba tey.
Waaw, moom laa la wax, dama bëgg rek leeral, dama ne Mame Mbaye Niang dafa am ku mu taqal, muy un opposant bu fi nekkoon.
Waaw. Un opposant boobu da nga.
Waaw, moom laa la wax, kooku nekkatul opposant moo tax.
Ah ok, d'accord.
Xam nga léegi c'est le premier ministre, moo tax ma jox ko cër boobu noonu. Dafa am opposant bu fi nekkoon farouche ci pouvoir bi. Xam nga ne ma dama may dara, waaye di nga xam ni man nga fi fekk. Dama ne la Mame Mbaye Niang daf fi taxal benn opposant.
Waaw.
Opposant bi ne moom dafa bëgg setal deram, yoon àtte ba jox ko dëgg, ñu tëj fi, ñu daan opposant bi 6 mois ba pare. Taxaw.
Opposant bi Ousmane Sonko la.
Waaw, ñu daan ko 6 mois. Bàyyi ma ma yeggali.
Ah, mais
Xam nga yaa ngi dagg ci sama ligne bi ma nekk nii.
Ah mais non, su fekkee ne
Man awma problème mu tudd, non, xam nga yaa ngi may jaxaseeg doomu aadama yi. Man awma problème mu tudd Ousmane Sonko, man awma problème boobu. Dama ne maa ngi sama ligne Mame Mbaye Niang, ngir Yàlla bàyyi ma ma yeggali quoi. Mame Mbaye Niang laa wax, dama ne daf fi am dossier bu mu fi ñëw créé ba ay doomu aadama ñàkk ci bakkanam, ci muy tuumaal benn opposant ba ñu daan ko 6 mois ba pare amende ko 200 millions, n'est-ce pas? Léegi ñun dañoo soxla xam dossier boobu fu mu nekk, parce que dafa doon wax ni rapport am na ak rapport amul, te tey rapport bi génn na leer naññ, muy rapport Cour des comptes, ñu xaw ma IGF, xaw ma Cour des comptes, xaw ma ban la ci balaa sax ñu may porter plainte naan ma diffamation. Donc ñu mu porter plainte diffamation, ñu mus lu kenn musul gis, ñu daan ki ñu daan, def ko amende 200 millions, muy dossier boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ni dara dëppoo ci ak dëgg. Ñun on a défendu ce dossier, xeex ko ba am ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñoo xamante ni ay dommages collatéraux yu ci am, am ñu ci ñàkk seen cër, am ñu ci tëj ci kaso bi. Léegi dossier boobu, Mame Mbaye Niang moom moo am fitu daw, mais bu dee as gor la, dafa war a dellu si fii leeral Sénégalais yi, comme moom deram la bëggoon seetal. Mais bu dawee nii mooy deram yàqu na, c'est parce que daw nga. Kii nga ma tuddal keneen ki, ministre de l'Intérieur, anamu?
Antoine
Luñ dafa daw wala nekkatu fi?
Nee nañ nekku fi.
Nekk nañ nekku fi. Si c'est avéré, ma xam ni kon li ñu ko doon tuumaal dëgg la. Fii daal ku fi daw, ñu xam ni li ñu doon tuumaal dëgg la.
Mais fàtte xaju fi, moo fi taxaw ne Sénégalais yi ay terroristes.
Ay terroriste, moom moo fi ji ñi terroriste, moo fi dal ci kaw Sénégalais yi, moo fi yor, moo doon def sale boulot yi bokk moom la. Moom moo téye woon intérieur boo xamante ni yow tu dois gérer la sécurité des Sénégalais, mais saa yu ñu gisee ministre de l'Intérieur ñëw def intervention, c'est parce que politique am na. Ñun lu ñu soxlaa ministre de l'Intérieur mooy muy aar Sénégalais yi. Jamono ji ñu doon dégg instant boobu noonu, insécurité amoon na fi, mais kenn gisu leen woon, kenn déggu leen woon. Duñ fi salfaañee dafa bari loolu. D'ailleurs, la raison pour laquelle bi dossier Ousmane Sonko bi passé, ci lañ ko dindi ci ministre de l'Intérieur, parce que mission am accomplir na ko ba pare. Est-ce que yéen ñi bàyyi xel ci loolu? Ci loolu am na ñoo xam ne bàyyiwuñu xel loolu. Antoine Diome, bi dossier Ousmane Sonko bi passé bañ jàpp dañ ci kaso bi, ci lañ ko dindi.
Mais parce que
teg ko ci beneen ministère, neexal ko ministère des Mines xawma lañ ko yóbbu, pour mu dem lekki fa xaalis képp. Bi mu paree, lu mu def? Daw fa xët, parce que gisuñu leen. Bu ñu amoon jom dañuy toog. Yow nee nga defoo. Xam nga sama rang ci question wu journaliste boobu noonu di kii yaa xam mbay. Yaa ngi ko fàttaliku bi mu toogee ak Macky Sall ne ko: est-ce que aar nga sa njaboot ba boo fi jógee?
Fi jógee waaye.
Waaw, du ñu tiit, du ñu ragal, mais ku deful dara, ma jigéen yaa xaytu looy tiit ak looy ragal. Donc ñun dañu soxla la réduction des comptes, parce que nguur gi bu ko deful, mooy toj na suñu martyrs yi nii ñu dem. Parce que dafa am ci réew mi ñu doon dund, nga bëgg am 1000 francs teral sa yaay, wala sax ngay liggéey am benn 200 000 booy fayeeku, bëgg am pukuus booy dugal sa njaboot, Amoo ko. Nga yeewu di dégg ay des hommes politiques yi am ay hectares yu dul jeex, gis ay des hommes politiques yoo xam ne ñu ngi ne seen kër dañ fa sàcc ay 800 millions, dégg des hommes politiques yu arrogant di saaga askan bi, te pourtant ñoom yaa leen teg ci lu ñu doon, yaa leen def lu ñu doon, jox leen oto, jox leen salaire, jox leen kër, lépp nga tegal leen ko ba seen doom sax nga sécuriser leen. Seen kër yi, gendarmerie moo ko doon garder. Tey nag àdduna di dox ba ñoom ñuy jooy gendarmerie bu gaaree seen buntu koñ.
Àdduna ni mel.
Voilà, donc ñoom gendarmerie moo doon garder, parce que Mame Mbaye Niang bu ma daan gis bu daan dem procès, buy ñibbi si, gendarme mooy taxaw ci buntu këram. Idem ñoom ñëpp, ministre yëpp. Léegi ñoom tey ma gis kenn kuy yooxu naan gendarme moo taxaw sama buntu koñ, lii dafa mel ni acharnement la wala dañu ma bëgg a teg lii. Ma ni la réduction des comptes bokk na ci luy defar réew mi. Man yàgg naa koo kaas, yàgg naa koo wax, parce que mënuñ di toog des gens minorité di dund ci milliards sénégalais yi, pendant ce temps di dee ak di feebar bëgg a faju mu tëleen.
D'accord, ñu jëm ci wàccaayu élection.
Mais nag Ma jigéen, encore je précise bien mes mots, la réduction des comptes, on veut pas de règlement de compte.
Fii règlement de compte du fi am.
Non, waaw, loolu, ah, ñun ñu ngi Loolu la ñuy espérer, parce que on avait vu Macky Sall ñëw fi, loolu la ñu digoon.
Ñun ñëpp loolu la ñu espérer.
Mu ñëw indi fi CREI, jàpp ay Karim Wade tëj, Khalifa Sall tëj, te pourtant ñoom ñoo ñeeñ mu jàpp tëj. Saa yu ñu génnee à l'extérieur, ñoom ñooy gagné état bi. Léegi ñooñu ana seen preuve am anamu? Ils les ont éliminés politiquement et injustement, ba looloo taxoon ñun ñu wàcc.
Et pourtant ñoom ñoo ñëwaat tey fa seeni ànd ci élection législative yi. Soo déggee ñu ne APR ak PDS ñoom.
Loolu dinaa ci ñëw.
Waaw, Ay ca dugg
Loolu dinaa ci ñëw. Waaw, loolu dinaa ci ñëw, mais dama bëgg wax ne ma ne loolu, nguur gu bu ko doxalee, sa kaw lay këpp. Nguur bu doxalee maanaam règlement de compte, règlement de compte boobu day mujjee këpp ci sa kaw. Te looloo fi amoon ci nguuru Ablaye Wade sax, on peut dire que c'est un démocrate, mais nguuru Macky Sall bi mu ñëwee 12 ans yi, il a fait des règlements de compte ba tax sax mu jëloon ay dossier teg ci concom.
dossier
Voilà, parce que am na ñu takkoon ci moom, maanaam tey wala ñu transhumé woon, parce que la transhumance moom la ñuy wax saa su ne, dafay mel ni yow xelu mala lañ lay jàppee quoi, ngeen baal ma ci kàddu bi. Parce que mënoo ne yow fii laa far ba kooku daanu, nga wëlbati sa veste demaat feneen. Loolu moo doon transhumance. Te ñu ci bëri nag noonu lañ doxalee ci nguuru Macky Sall. Mu ubbi leen buntu bi, ñu ñëw rangé wu, mu jël kuddam teg ci dossiers yi pour maanaam dara bañ a feeñ. Dossiers yi nag ñoo gënaat tey deconc bi gars yi génnee, dañuy wax ñu dem ci nu mu waree. Tolérance zéro, waaye ku deful tamit nañ la bàyyi nga dem, ku def ñu daan la.
Incha Allah rabbi.
Léegi nga ne ma.
Maa ngi lay wax. Ñu ngi ci wàccaayu élection yi nga xamante ne ni mooy élection législative anticipée. Tey soo gisee, yaa ngi koy wax léegi, Macky Sall ni mu doxalee woon ak Karim Meïssa Wade ak ñi fay fete woon ñenn ñi nekkoon ci PDS. Tey nga dégg seen àndandoo, est-ce que yow gëm nga réellement ni ay motivation wala ngëm-ngëm moo leen boole?
Waaw, mais ce sont des opposants nag instant bi.
Mais ñi doon ŋàññante démb, di xeex ci seen biir.
Ñi doon ŋàññante démb, di xeex ci seen biir.
Waaw.
Ah, da nga ci gis dara lu metti?
Non, man maa lay laaj.
Waaw, léegi non, dama la laaj. Non, man non, dama lay tontu ci sama laaj bi. Tontu la.
Non, non, man mënuma dox fii nga may laaj.
Waa léegi dafa am ñu ci gis lu metti. Dafa am ñu ci gis maanaam ànd boobu, dafa am ñu ci gis lu metti.
Yow, ah, je viens de comprendre, parce que xam nga ni dinaa la laaj ci seen.
Waaw, non, foofu dama fiy ñëw.
Tête de liste.
Waaw, dama fiy ñëw, dama ne la.
Dama ne la soit wax?
Est-ce que ànd boobu Ma ne ma jigéen, est-ce que ànd boobu daa am ñu ci gis lu metti, ànd APR ak PDS?
Jàpp nga ni lu normal la.
Ce sont des opposants, bien sûr.
Ok, d'accord.
Loolu normal la. Xam lu tax kenn waru koo ŋàññ?
Ah.
Ana Mimi Touré? Yaa ngi may yëngal nag, sama yaram mu ngi tàng de. Ana Mimi Touré? Lu mu fi waxul Ousmane Sonko? Newul Ousmane Sonko moo génnee xale yi.
Waa léegi d'accord, bu fekkoon lu normal la, waa déglu ma rek, bu fekkoon lu normal la, dinañu wax benn côté division bi am ci seen biir, ñuy wax PDS authentique, ba ñu wax ne Doudou, père Doudou Wade ak ñoom maire Woré Sarr ñu taxaw lankare ne loolu ñoom duñu ko.
Parti authentique yàgg nañ koo gis ci réew mi, yàgg nañu gis ay PS authentique, yàgg nañu gis ñu frustré ci parti génn. Parti mënul am entente à 100%, mënul nekk. Même Pastef bi amul entente à 100%. Yaa ngi gis barki démb Grand Yoff lan moo fa xew? Ana kooku Abbas Fall xaw ma, bi mu demee Grand Yoff lu mu fa daj?
Fii même famille sax da ngay gis.
Moom la, mu ngi noonu.
Loolu mënul ñàkk.
Kon kay fekk si nga ma jigéen, dama ne la frustration bu amee, ñii d'accord nañ pour ànd ak waa PDS, ñii d'accorduñ ci. Yaa xayti na ku nekk dem, mais instance su parti bi, ils sont d'accord pour ànd ak waa APR, mais c'est le retrouvaille libéral, lañ leen koy nangul. Mais dama ne la, yaa ngi wax sànq, xaaral rek ma ñëw, c'est le retrouvaille libéral. Dama ne Loolu mënoo koo ŋàññ. Xam nga tax mënoo koo ŋàññ? Wala kii ak ñi koy ŋàññ, bu fekkee da ngaa takk ca Pastef, waroo koo ŋàññ, wala bu fekkee da ngaa ànd ci mouvance pouvoir bi, waroo koo ŋàññ. Mimi Touré bi doon taxaw di saaga Ousmane Sonko, naan ko yaa rey lu xale.
Mimi Touré du Dama la laaj ci APR, PDS, nga may
Dama bàyyi ma yeggali. Mais maa ngi sama logique. Maa ngi sama logique. Dama ne la, Mimi Touré bi doon taxaw di saaga Ousmane Sonko ba sax jiiñ ko ne ko yaa génne xale yi ñuy dee. Anamu tey, fu mu far?
D'accord.
Waaw, fan la far? Dama la laaj, fan la far?
Non, mi ngi Mi ngi ci Diomaye président.
Mi ngi ci pouvoir bi. Merci beaucoup. Lansana Gagny Sakho bi doon taxaw naan ñii ay cuune lañ, boo leen joxee réew mi mënuñ ci dara, anamu, fu mu ànd tey? Direction liñ dañ ko jox. Ana Abdourahmane Diop Diouf bi taxawoon ne Ousmane Sonko du wax katu dëgg, fu mu ànd tey? Segam ñooñu ñoo mën a ànd kay, ñoom ñëpp ñu doon waxante lu ñaaw.
Kon léegi da ngay dëggal ni Bougane Gueye Dany, 8 mois ci ginnaaw, xaw ma 9 mois, mi doon jàpp di wax Khalifa Ababacar Sall dafa trahir askanu Sénégal, tey seen ànd lu mën a nekk.
Moom yaa ngi ma ko confirmer léegi, nee na ma, nee nga ma des fois famille sax, ñaari frère rek ñu bokk ndey ak baay dañuy xuloo, kii sànni baat bu nekk, mais ñu terewul après ñu ànd. Tey dama ne la.
Mais ñoom seen ànd bi, gars yi nee nañ dañoo xam ne bu ñu demee ku nekk sa yoonu bopp doo am dara de.
Je te donne un exemple. Ma ne la, anti système ak système ànd na fi xeex.
Moo tax moo leen Ànd malheureux la parce que Parce que gars yi nee nañ xam nañ ni ñoom ku ci demal sa bopp.
Anti système. Anti système ak système ànd na fi xeex ba dem au pouvoir. Anti système ak système xeex nañu fi ba dem au pouvoir.
Dinañ la vaaraat de.
Non, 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 non.
Yow li nga fi waxoon fi yëpp tey nga Changer sa Je suis pas là pour di la wax li nga
La laa waxoon, la laa waxoon? Man vaar, man du ma am vaar. Moom man xam la laa waxoon, dama la koy wax. Man dama ne la, man sama kàddu dama ne woon man da Ousmane Sonko ba ñuy teg injustice laay jàppale. Bëgguma ñuy daan ab opposant ci biir réew démocratie. Maanaam fii dañuy war a bàyyi ku nekk ak sa liberté d'expression.
Non, man je sais que ni Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias bu ñu doon ànd ba léegi tey lii ngay wax ni doo ko wax.
Déedéet.
Parce que Barthélémy Dias sa waay la.
Déedéet, xam nga tax? J'ai été très fidèle.
Nga sentir que ni maintenant ñoom seen biir déggoo amatul.
Non, non, non. Je suis désolé, ma jigéen.
Après nga commencé di ŋàññi Sonko ba xale yi di la vaar.
Ma jigéen. Ma jigéen, déedéet.
Ba barki Gis, ah mais si.
Man kenn vaaruma. Ma jigéen, dama ne.
Mais si.
J'ai été très constant et fidèle. Dama ne man Ousmane Sonko bi ma ko gisee ñu koy faagaagal, parce que damaa tombé ñuy faagaagal Karim Wade, tombé ñuy faagaagal Khalifa Sall, ma xam ne li yëpp teguwul ci yoon, ma ñuy faagaagal Ousmane Sonko, ma génn xeexal ko. Loolu kese laa ko doon xeexee, mais bokkuma woon Pastef, takkuma Pastef, dama ko doon xeexal te Yàlla tax.
Et pourtant tu m'as dit que ne bi Barth ñàkk a déggoo ak kii da nga nekk.
Damaa continuer.
Sonko lay dem lay dem. jàppale ji te moom nga voté.
Waaw, damaa continuer. Waaw, damaa continuer.
Léegi pourquoi nga toog ba heure bi nii après nga bëgg nga ñëwaat changer sa veste.
Ba heure bi ban heure? Non, man man bi Sonko Bi Sonko fa changé ma benn veste.
Ah, mais si.
Bi Sonko faloo, dama ne sama jaam wàcc na ak Sonko. Man loolu di def naa ko sama page Facebook bi mu faloo. Non, ma jigéen, yow da nga may xaaral. Dama ne bi Sonko faloo, damaa bind sama page Facebook. Ma ne.
Waaw, léegi lan moo tax kon xale yi di la Waaw, mais dama leen laaj.
Ah, doo ma bàyyi ma yeggal tamit nag ma jigéen, bàyyi ma nag. Mais bàyyi ma tamit ma yeggali.
Non, bul énervé nag, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, waroo mer.
Non.
Xam nga yow dama la woo fii pour ñu waxtaan, xam nga waxtaan.
Xam nga fii sama kër la, da ngay bàyyi ma yeggali, ma développé li may wax.
Waaw, Aïcha.
Xam nga tey Ousmane Sonko laa bi mu faloo ba nguur gi daanu, ba ñu xeex li ñu doon xeex, maanaam ñu bokkoon li ñu doon xeex mooy jëlee fi nguur gi fi nekkoon. Man dama taxaw ne man sama jaam wàcc na, li ma doon xeex xeex naa ko ba Macky Sall dem na. Léegi nag luy sama jaam mooy ma delluwaat sama liggéey, parce que dama naan bàyyi sama liggéey di ñëw di xeex, di wàcc ci tali bi, di manifester, di dem di def samay marche li ma loi permettre nag, kasewu ma, yàqu ma, ma defee ko ci nu ma sama àq ak yelleef joxe. Léegi nag comme que nguur googu daanu na, dem na, léegi am na nguur gu bees di ñëw, ma ne nag maa ngi toog croiser sama bras di leen seetaan. Man wutuma poste, waxuma bu ma kenn fal, dew ma ci benn kër ministre, dew ma ci benn kër député, wutuma ko, parce que man li ma Yàlla jox maa ngi ciy doyloo, maa ngi liggéeyal. Donc nag foofu nag maa moom sama bopp, je suis sénégalais. Léegi nag maa ngi observé, je suis un observateur, di xool lan la réew mi jëm, parce que man Sénégal la ma gënal bépp homme politique. Sénégal la ma gënal Ousmane Sonko, Sénégal la ma gënal képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo fii di politique. Encore une fois, segam sama mag yi fu ñu doon far, man du ma fa far, waxuma am na keneen koo xamante ni bokkuñu dara.
Léegi d'accord.
Léegi nag sama jaam, mais dama lay wax, sama jaam wàcc na foofu, man kenn du mënu ma vaar, parce que dama ne woon Ousmane Sonko injustice daa koy xeexalee. Moo tax man lu neexoon nguur gi fi nekkoon, lu leen metti woon neex na ma. Moo tax ma leen doon sànni xeer di tagg Ousmane Sonko, parce que jamono jooju nguur gi dañ doon bañ ko tagg Ousmane Sonko. Léegi comme que ñoom neexu leen woon, man nag ma génn.
Pourtant Khalifa Ababacar Sall dañ ko tegoon injustice.
Moom laa lay wax, man dama ne la man bii Barth, xam nga démocratie kan moo lay wan ni man démocrate laa man, te man gàcce ngaalaama man. Barthélémy Dias, c'est mon ami, c'est mon frère, mais bi mu taxawee def déclaration ne Khalifa Sall lay àndal, dama ne ko ñett, man Ousmane Sonko laay jàppale.
D'accord.
Kon loolu xam nga ni démocratie mi ngi fa, mooy maanaam tey ma jigéen kenn tënkul sama xalaat.
Kenn tënku ma man di ma diri.
Waaw, d'accord.
Donc Barthélémy Dias, ci ngor, jom ak fulla ak fayda laa ànd ak moom. 23 juin moo ñu boole. Man bi may dem di xeexali sama réew, 23 juin laa tase ak Barthélémy Dias, xam ni kii ku bëgg réewam la, kuy xeexal réewam la, ma ànd ak moom bañ dem nag ba jéggi politique. Mais am kenn tënku ma, segam sama famille kenn tënku ma fa, kon kenn du ma tënk. Te musuma woo di ma wax loolu ñàkk fayda. Barthélémy Dias, li may wax ci plateau yëpp, kenn musuma woo ne ma demal waxal ma lii wala demal waxal ma diw. Sama conscience tranquille laa jël défendre Ousmane Sonko ci injustice. Te pourtant, xam la moo lay wax ni démocratie am na foofu. Mais jamono bi may défendre Ousmane Sonko ba ñoom ñaar ñu réeroo sax, mais maa ngi doon fréquenté Barth ba léegi. Pourtant mënoon na ma moytu, te instant damaa takkoon ripp ci Ousmane Sonko, défendre ko ci injustice bi ñu ko doon teg. Pourtant Barth mënoon na ma moytu, mais xam na ni kii gor la, xam na ni kii du ma mës a wor.
Waaw, pourtant.
Donc man ci logique boobu laa dem. Moo tax may la kenn mënu maa vaar. Man sama jaam wàcc na, xeexal naa Ousmane Sonko ba mu accéder au pouvoir, sama jaam wàcc na. Maintenant léegi damay dem wuti nag sama yëfu bopp, parce que kenn tënku ma. Man maay dem xool li fi ma war a ànd ma fi ma te damaa dem rek fi ma nekk. Maanaam dew ma ci kër jàmbur de. Damaa nekk sama kër ba tey, muy kër Barthélémy Dias. Man foofu sama kër. Man tey yow ma jigéen, yow fu mu la waroon bettee tey, ñu xëy ne la élément Barth na, élément Barth bàyyi na Barthélémy Dias wala àndut ak Barthélémy Dias.
Boobaa moom mbetteel na am.
Voilà, su boobaa nga xam ne kon kii gorewul. Mais man fi muy gën a méttee laay taxawee jàppale sama nit, parce que sama nit la. Mais lu mu nekk nekk sama nit, Sénégal la ma gënal lépp. Man li ma lu ma nekkuma ñooñu nga xamante damay nekk ci gaal gi ba pare di ñaan mu suux. Man su ma sañoon tey pouvoir bi day réussir. Parce que bu réussir, oui, bu réussir man day baax ci man.
Defal way defaluñ ko seen bopp.
Voilà, bu réussir day baax ci man.
Waaw, d'accord.
Bu dund bi wàññeekoo day baax ci man. Courant bi wàññeekoo day baax ci man. Bàyyil di ma tooñ, di ma sànni xeer ak yooyu noonu. Man je suis un démocrate et doomu gor laa. Man sama papa daf ma yaree ci ngor, ma jigéen. Billaahi, sama papa ak sama yaay dañ ma yar ci ngor, war ma dignité. Man dara musuma jënd. Man bokkuma ci politicien yooyu nga xamante ni, non, bàyyi ma moo yeggali, mais Bokkuma ci politiciens yooyu nga xamante ni politique moo leen tënk, maanaam politique mooy seen liggéey.
Nangul naa la.
Man dañ ma man xola damay xëy sama liggéey laa bàyyi la. Gisoo sama tenue bi ma summi?
Wax nga ma ko.
Sama liggéey laa bàyyi, ñëw ti ma changé nii, ñëw rafet nii, ñëw toog.
Macha Allah.
Mais man ñàkk Fight, liggéeyanti, yóbbu sama njaboot.
Jariñu. Waaw, loolu moom.
Wéeruwuma ci politique pour am dara. Mais ñu ci bëri maa ngi dégg ñu naan ma lu la Barth jox, lu la Barth jox. Non, man Man lu ma Barth jox ma joxaat ko askan bi.
loolu moom du wax moom. Waaw, loolu moom nangul naa la ko.
Bàyyi caaxaan
Nangul naa la ko. Te aussi di la remercier bu baax a baax si dagg bi nga dagg sa yitte yi ñëw fii.
Sama waay nga, mais yaa ngi may tàngal de.
Waaw, léegi yaa ngi may wax léegi mbirum liberté d'expression, parce que xam nga ne li ma lay wax, gars yi wax nañ ko si biti nag, yow tamit nag.
Lu ñu wax?
Liberté d'expression.
Voilà.
Ma gis Sa Wolof joxe xalaatam par rapport ak doxalinu Barthélémy Dias, nga génn di ko attaqué.
Sa Wolof ci manipulation la nekk.
Nga am sañ-sañu wax sa argumenté.
Sa Wolof.
Wax say pensée te doo nangu.
Saa Wolof ci manipulation, Saa Wolof kiiwul, joxul xaar, dafa doon manipuler, ma gàgganti ko.
Comment ça?
Dafa doon manipuler, ma gàgganti ko. Saa Wolof, dama lay wax fii li mu wax. Dafa taxaw naan non, Barthélémy Dias bi mu mettee Ousmane dafa root rootaaleel ko, mais c'est faux.
Ah.
Ma jigéen, c'est faux.
Ah, mais ñëpp xam nañ ne.
Xam nga may la c'est faux.
Élection législative.
Ñoom ñaar ku nekk da ngaa defal sa moroom, xeexal sa moroom. Ma fàttali la fii, bu ñu fàtte xaju fi. Gis nga, nañu bàyyi di diaboliser doomu aadama yi. Barthélémy Dias, il s'est battu pour le Sénégal. Barthélémy Dias bu doon pouvoir kese, Ablaye Wade dugg na fa bu yàgg. Ablaye Wade bu sañoon am Barthélémy Dias ci wetam, parce que da koo nawoon sax ci fitu xale bi Bi mu amoon ak arñi bi mu amoon di xeex ak Ablaye Wade, jàmmaarloog moom.
Moo amoon.
Moo tax sax ab gars yi bëggoon ko éliminer. Ah, Macky Sall idem, bi mu ñëwee génne ko ci kaso bi, fal ko, def ko député. Pourtant bu ko neexoon toog fa, mais il a démissionné, génn Benno Bokk Yaakaar, parce que PS dafa demoon rangé wu. Mu ne ñun du ñu mës a nekk parti buy seey seey ci biir APR. Tanor Dieng, ndem si Yàlla ji, bi ñu waroo mook Barthélémy Dias, ci lan la? Ci ay kàddu la woon, amaana ci ay tënk yu ñu tënkoon teg, amaana respecté wuñ ko. Barthélémy Dias bi muy ànd ak Khalifa Sall dafa metti woon lool lool lool. Bi muy génn PS ñu leen di dàq.
Gars yi nee nañ parfois ñoom ñaar dañuy kii dañuy Ay
Ma ni loolu ay wax la rek. Maa ngi dégg Saa Wolof boobu nga may wax, mu ci jéem a dugg naan non, Barthélémy bëgg a jaxase, naan Khalifa bu waree mere xaw ma lan, Barth la war a mere yu kenn xamul. Dama ne Khalifa Sall bi muy metti laa wax, xaw ma kan de, mais man gëw ma Khalifa Sall di wax lu ñaaw wala di jëfee lu ñaaw ci Barthélémy Dias. Bi muy metti ba muy génn PS, waa PS sax di leen dàq, ci la Barthélémy Dias jël ay responsabilité ànd ak moom, ñun tëj ko kaso. Kaso Barth ne man damay fekk Khalifa Sall ci kaso bi. Am lu mu wax sax ba gars yi jël si ko, Yéen a ngi koy fàttaliku ci seen confrère yooyu noonu fële ca Dakar Actu. Fekk ko fa pam pam pamti pamte yóbbu, mu tëdd 6 mois ci kaso bi ndax Khalifa Sall. Kon kooku xam nga ni bu fekkoon ni pouvoir rek moo ko intéressé, dem na rangé wu ji bu yàgg. Beneen bi saa ci saa bi nga wax ne attaque saa yi bi nga naan non, lu Ousmane Sonko wax benn leader la doon waxal, parce que moom considéré wul Barthélémy Dias comme leader.
Non, quoi qu'on puisse dire nag, Barthélémy Dias.
Waaw, du leader ah.
Leader la.
Merci beaucoup. Fa laa doon jëm. Dama ne leader boobu noonu mu ñàkk bañ a doon leader boobu ci biir Yewwi Askan Wi, xam lan moo ko waral? Gore. Est-ce que xam nga ne Barthélémy Dias moo taxawal Yewwi Askan Bi, moo jàpp loxo Ousmane Sonko yóbbu ko ci Khalifa Sall, ne ko kii sama frère la, dama bëgg ngeen waxtaan jiboo te am li ngeen di créer. Barthélémy Dias sol dàllam ñu dem, Khalifa Sall sol dàllam dem gisi sëñ Moustapha Sy kilifa gi, ba ñoom ñeent ñooñu ñoo taxawal Yewwi Askan Bi. Pourtant Barthélémy Dias, man mii conseillé woon naa ko ne ko numéro 2 bi dafa doy, demal nga wuti sa mouvement bopp. Mu ne moo bañ, ci ginnaaw Khalifa lay rangé wu, parce que magam la, xaritam la, gunge ko. Mu dem ba ci biir, dégg ngeen ko fii, ñu invité ko ci plateau, mu taxaw ne bu Khalifa bokkul, Ousmane Sonko bokk, Ousmane Sonko lay jàppale, moom soxlawul nekk candidat. Te pourtant Barthélémy Dias a les potentialités pour être un candidat, ak lu mu defal ci lu mu def.
Yaa sang sa waa ji.
Ak lu mu def ci politique yëpp, Barthélémy Dias setul, xaw ma tilimul bañ koy sang. Dama ne Waaw, bàyyi ma ne, bàyyi ma yeggal, dama ne.
Non, waxuma ne dafa. Ma jaxase ma.
Dama ne la Barthélémy Dias tilimul bañ koy sang. Dama ne la Barthélémy Dias sang na boppam ci ay jëfam. Ma ni waaw wey, ah wey, leader boobu noonu ñàkk doon leader boobu, mais moom moo boole leader yi ba tey Yewwi Askan Bi mënoon a taxaw.
Waaw, d'accord.
Léegi non, yaa ma ci ça, non, ça a non, mais ça a attaqué Barthélémy Dias. Bàyyi ma ma tajal la yax bi, parce que tey mënul taxaw di attaqué plateau boobu noonu. Man dama fay toog chaque dimanche, mënoon na xaar ba dimanche ma toog fa, ma mu toog, ma jàkkaarloog moom, mu attaqué ko, nga xool suba man dinaa répliquer. Mais il a attaqué à mon insu. Man mais nag làmmiñ du lekk moroomam te ñorul. Dama ne.
Mais quand même il a le droit de dire son avis.
Mais Am na yoo xam ne manipulation la, parce que ci même cadre bi mu ngi wax naan am na benn instant ñuy def émission, man ma jug ànd ak Cuun, mooy suñu beneen chroniqueur bi, nee na man bi ma génnee maag Cuun dama ko passe Barthélémy Dias pour maanaam ñu koy waxal. Barthélémy Dias n'a pas ce temps. Ba peut-être moom moo xam ni ñuy fayee ay chroniqueur ak ni ñuy fayee ay journalistes, parce que on a vu ici un journal Yoor Yoor boo xam ne xam nañ fu mu far, dem sax bay attaquer Barthélémy Dias. Barthélémy Dias il s'est battu. Ma jigéen da leen wax lu baax ci doomu aadama bi.
Kan moo ko waxal?
Yéen ñëpp, yéen journalistes yi. Non, ma ne dee leen, waaw, animatrice, dee leen génnee laa wax yu baaxam yi. Barthélémy Dias, il s'est battu toujours pour le Sénégal. Bi muy kaso di metti.
Mais déet, kan moo ko fi waxal lu bon nag?
Bi kaso di metti, kaso bi muy metti la Barthélémy Dias tëdd kaso, ñu koy yóbbu Tamba. Mais parce que tey xam la moo xew fii ci réew mi? Malheureusement mooy pensée unique et c'est pas bon. Man fi ma far rek moo baax, yow baaxoo. Ana trahison fii? Ban trahison? Yow looy définir mot trahison? Barthélémy Dias bi muy dem ci Macky Sall, lenn moo taxoon dem ci Macky Sall mooy pour apaiser dëkk bi. Macky Sall am ku mu yabal, ku bokk ci deretam, ku ko jege loolu.
Et pourtant lu ne yàq na ko fi de.
Ma ni déglu ma rek.
Ah mais non, loolu tamit.
Mais doo ma déglu, doo ma déglu. Li mu wax dafa leer, dafa ne Macky Sall, dama ne la Macky Sall, maa la jox information, bu fekkee xamoo ko, dafa am ku takk ci moom deretam dem gis Barthélémy Dias ne ko sama nit ki dafa bëgg a dem, mais il faut sortir par la grande porte. Léegi dafa bëgg nga wax ak Ousmane Sonko, comme ko jege nga ko, waxal ak Khalifa Sall.
Ah, loolu am na ci.
Loolu moo am. Nit kooku ñëw na kër Barthélémy Dias cinq fois di waxtaan ak Barth. Barth bi mu demee ba xam ne nag loolu moo mën a apaiser réew mi, mu dem waxtaan ak Ousmane Sonko ne ko ndax mën naa dem waxtaan ak Macky Sall pour affaire yi ñu apaiser ko mu jeex. Ousmane Sonko jox ko avalam. Est-ce que Ousmane Sonko weddi na loolu ba léegi? Weddiwu ko. Khalifa Sall, il a confirmé. Te moom nee na Yewwi Askan Bi ñaar la ci sekkoon, muy Khalifa Sall ak Ousmane Sonko ak sëñ Moustapha Sy.
D'accord.
Amaana nag amul woon rapproche sëñ Moustapha Sy. Léegi foofu ana trahison? Barthélémy Dias bi muy dem ci Macky Sall, Ousmane Sonko le savait, xamoon na ko pertinemment.
D'accord.
Waaw, léegi nag ana trahison foofu? Léegi nag nga bëgg ñëw falu nga tey nga ma daaneele ko foofu rek, parce que yaram bi tàng na moom. Mais dama ne la yaram bi li mu tàng tàng, dëgg laay wax. Yow xam nga ni dëgg dëgg dong ngay dégg fu mu toll nii. Dama ne la Barthélémy Dias, lenn rek moo ko sonal fu mu toll nii.
Ndeysaan.
Muy pensée unique.
Foor nag.
Pensée unique. Non, du bëgg de.
Keneen ku bëgg keneen di ko défendre kay.
Non, man j'aime tout le monde. Dama ne Barthélémy Dias, lenn rek ko sonal mooy dafa am diabolisation bu ñu teg ci kawam.
Léegi tekkaaralam gi.
Am ñu génn naan Judas ak def lii.
Waaw, on avance nag, heure bi mi ngi
Mais waaw, léegi nag léegi ma daaneel loolu, ma daaneel loolu, ma daaneel loolu rek. Nga may ma seconde rek, ma daaneel loolu.
Waaw, d'accord.
Mooy maanaam pensée unique la ñu war a dindi ci réew mi. Maanaam ku ma àndal rek moo baax. Nangul leen nit ñi Seen droit tam ñu ànd fu leen neex, parce que loolu lañ doon xeex ci Macky Sall. Macky Sall dafa taxawoon fi ne moom kese.
Pourtant loolu la ñuy doxal jamono.
Lan moo fi xew?
Ku nekk yaa ngi faral ci
Ku farul ci ku farul ci parti Pastef ñu saaga la, ne la yaa bon. Man mii rek, Jean, maa ngi nii benn ci man. Man mii doon défendre Ousmane Sonko, ñu may tàgg fu ne. Léegi nag tey comme que farlu mag pouvoir bi, ñu may saaga saaga yu nekk, di ma taf, di ma def lu nekk. Mais nag garaawul, anyway, man moom ci dëgg moom laay dox.
D'accord.
Fen moom day jël ascenseur yegg. Dëgg dina jël escalier yegg tamit.
Léegi tekkaaralam gi boobu ba tey waxul.
Barth ngi wax kay.
Gars yi nee nañ nag gàcce ko jàpp.
Barth mu ngi wax.
Ah, mi ngi wax.
Waaw, Barth ngi wax de. Xanaa xamoo yi mu waxoon ci ginnaaw yëpp mu ngi ñëw.
Barth mu démb ak Barth mu
Est-ce que xam nga Barth yi mu doon, waaw, mais c'est le premier magistrat, le maire de la nation, bokkul.
Oui, ça c'est vrai.
C'est pas le maire de Dakar de, c'est le maire de la nation. Te dinaa la tekkil maire de la nation bi. Dama ne la, Barth ngi wax, li mu waxoon yëpp mu ngi feeñ par ndànk-ndànk. Xam lu tax ma jox la benn exemple? Maître Moussa Diop génnul démb ne kat dañ leen dàq xaw ma ca coalition Bassirou Diomaye Faye.
Mais parce que gars yi li leen daloon dañuy bañ.
Waaw, loolu leen daloon.
Lu Yàggul dara, yow gis nga li fi xew récemment.
Voilà. Voilà.
Ci àndandoo bi ñu àndandoon, après fan la mujj?
Mu ngi noonu.
Yaa ngi gis waa PDS finalement, même assemblée bu taxawee sax dañuy dem faral mouvance bi ñoom tamit.
Merci beaucoup.
Kenn du la rey rayaat la nag.
Li Barthélémy Dias waxoon moo ñëwaat rek.
Yow daal
ci micro Maimouna Ndour Faye. Non, déglu ma rek.
Mooy que ni da nga bëgg sa waa ji torop ba lu mu def noonu la.
Micro Non, déedéet, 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 déedéet. Barth du ma ko déedéet, du ma ko farle ci dul dëgg de. Mais dama ne la micro Maimouna Ndour Faye bi ñu ko invité, dafa ne leen parti bi ma Yewwi Askan bi ñu créé nekkatul Yewwi Askan bi boo xam ne ñëpp a moom seen bopp. C'est un coalition boo xamante ne coalition gunge la, day gunge benn nit. Te looloo am, coalition bi da doon gunge benn nit. Donc coalition boobu moo mujjee soppali ku nekk ba coalition Bassirou Diomaye Faye dem au pouvoir. Mu ngi noonu. Dama ne la beneen bi.
Waaw.
Barthélémy Dias li mu yàgg a wax, mais lan la ñu waxoon ci Yewwi Askan bi ñu koy taxawal? Ma jigéen tamit, il faut que ñuy wax tamit affaire yi. Dañ ne woon bu ñu àndee ci législative yi, ànd ci local yi, bu ñu paree ku nekk na dem Bay sa tool.
Bay sa tool. Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, Ousmane Sonko dem ci nemmeeku tuuram, Khalifa Sall dem ci kii motali yéene.
Waa léegi.
Waa léegi ana trahison?
Waa léegi ñu
Barthélémy Dias, il parle, moo tax may la il parle, mais il parle de par ses
Xam naa ne bu ñu nekkee fii ci Barth.
Mais il parle de par ses actes. Xaar ma wax la, il parle de par ses actes. Ma wax la ci benn rek. Jàddal fii seen koñ bii ngeen nekk nii, ana centre dialyse bi? Du xam nga jigéen ñi lu ñuy daj ci dialyse, ci problème mu foie, lu baree baree bari. Mu ngi fii, 67 000 ngay fay par jour, te trois fois da nga koy def ci semaine bi. Barthélémy Dias, centre dialyse bi mu ubbi fii, mu ngi nii seen wet, doo fay dara. Te du waa Ndakaaru kese de. Nga dëkk Ziguinchor da nga fiy faju, nga dëkk Kaolack da nga fiy faju, nga dëkk Ndar da nga fiy faju. Kooku il répond par ses actes. Lycée technique mu ngi koy tabax.
D'accord.
Mu ngi defar ay tali.
Waaw, d'accord.
Mu ngi pavé.
Da ngaa ñëw Pour lii.
defar ay terrain synthétique. Ma ni Li mu def barki démb ca Touba, mu ngi toj dëkk bi.
Bougane.
Ci le moo tax ma ne la c'est le maire de la nation. Jël ay moto pompe yoo xamante ni du ay moto pompe ndax sa xandang yóbbu fa. Toilette publique yi. Waxaalewu ma ko.
Kan moo fi joxe moto pompe ndax sa xandang?
Ñi moo ñi ne woon nawet bi du seen nawet après. C'est bu ma
Waaw, d'accord, léegi waa nañ bàyyi loolu sax léegi.
Masaalikul Jinaan, waaw, Masaalikul Jinaan ñaata courant la doon fay?
Waaw, d'accord.
Ci ay millions ci courant, te Masaalikul Jinaan ñun jullit ñoo ko bokk. Chaque jumaa dañuy fa dem di julli ji, mu ñëw teggi leen courant bi, yóbbu leen fa solaire, yóbbu leen ay toilettes publiques. Bourse yi waxaalewu ma ko, aide sociale yi waxaalewu ma ko.
Loolu lañ ko Ko defee kon kay.
Non, Mais am na ñu fi toog Am na ñu fi toog 5 ans, 10 ans defuñu ko.
kay wàcc. dañ ko fi. Waa léegi, d'accord.
Y a des maires fii tëkkale leen ba pare, gars yi ñu ngi koy ko ñaas de, gars yi ñu ngi koy tëj buntu yi, tëj palanteer yi, mais moom ci xelam.
Élément nag da nga may
Mu ngi koy dem di ko lijjanti, di jox Sénégalais yi.
Ma la invité ba pare doo ma déglu nag quand même. Léegi yow kii Bougane, sa manière de faire là, yow loolu neex na la?
Non, Bougane moom laa lay wax sànq, man du ma ànd ak nit te du ma ànd ak moom ci lu dul dëgg. Gis nga Barth, yaa ngi may wax sànq, may la Barth sorteem yu bëri yu mu def ci Ousmane Sonko, ànduma ci ak moom. Man woo naa ko téléphone ne ko sortie yu bëri ya ànduma ci, mais moom bu yaram bi tàngee rek moom day départ. Mais Bougane, c'est un opposant et on dañ koy nangul mu doon opposant, mais lenn rek.
Est-ce que manière bi mu
Voilà, foofu laa jëm. Dama naan ko na gën a defaat toogaayam. On n'a pas besoin des opposants yoo xamante ni dañuy wax loo xamante ni waxu daanu saret la, parce que man je ne peux pas concevoir Bougane di analyser bay dugg ci ay saagu première dame. Ban njëriñ la ñu amal? Di wax tamit dem bay dugg naan di ngeen jox, mais foog mu tudd pour gars yi xam ko, di wax ay waxu pantalon ak yu kenn xamul. Loolu amul sens. On n'a pas besoin de ces genres d'idées.
Opposition, li ñu ko soxlaa mooy que tu dénonces les manquements du pouvoir, wala li nga xamante ni réew mi soxla na ko, nga dénoncer ko pour ñu def ko. Mais yaa xayti, wallahi azim, man de jomb naa ko. Man jomb naa di toog di wax yenn yi. Man lu may wax ci logique laa koy teg. Lu may wax dinaa xool ci sama xam-xam bu gàtt li ma may ma génnee ko. C'est looloo tax ma dénoncé woon ni je suis d'accord que gouvernement bi dissoudre Assemblée nationale bi, parce que on avait vu des députés ignobles yoo xam ne dañu fa daan nekk di saaga askan bi, di xas askan bi, di dugg ci loo xamante ni amulul njëriñ askan bi. Te lu amul woon njëriñ askan bi sax moo fi taaloon réew mi, muy problème Adji Sarr bi. Waruñu fa woon delluwaat, waruñu fa delluwaat. Man ma jigéen, je suis toujours dans mes logiques. Man lu ma bëgg mooy Sénégal. Su may wax pour intérêt Sénégal la, dama bëgg suba bu ñëwee, gis nga nit del wax, booy wax, man damay wax di sóoraale, parce que damay bëgg bañ ëllëg samay doom di màgg ñu naan sa baay moo fi waxoon lu ñaaw lii, wala sa maam moo fi waxoon lu ñaaw lii, parce que damay sóoraale samay doom ak samay sët. Bëgg naa suba ñi bi ñuy dox ci réew mi ñu siggi. Boo demee ba naan da ngay tiim micro am fit bi, del xoolaat sa kàddu bu baax a baax a baax. Surtout nag nga ne un opposant nga, tu veux diriger 18 millions de Sénégalais, am na neneen noo mën a waxee ba dem sax ba naan sama montre bi, yooyu yëpp amul sens. Un opposant doit être avec le peuple, nekk ci côté peuple bi, di wax li peuple bi soxla ak li peuple bi di dund ci métit, mais pas di dugg ci ay divertissement ak yoo xamante ni amulul njëriñ peuple bi. Mais rek dañ koy d'accordal opposition am.
Oui, loolu moom kenn ku Sañu nga opposé.
Voilà. C'est normal, c'est
Mais nga def ko tamit de manière
Voilà, parce que ci réewum démocratie la ñu nekk. Ousmane Sonko sax, xeexal bi ñu doon xeexal, gars yi dañ ko doon xañ opposition, moo tax ñu bëri wàcc xeexal ko.
D'accord.
Mais Bougane a le droit d'être un opposant.
Ñu jeexalee nag, daanaka waxtu bi xoj nañu. Bi nga déggee nouvelle responsabilité, ñu ne dañu fas yéene jël kii di chez Madiambal Diagne, dugal ko ci seeni liste.
Ñan si?
Amadou Ba.
Ku mu neex nga jël ku la neex dugal ci sa liste. Ah, ñoom ñoo moom seen liste kay. Mais man li may wax sénégalais yi rek mooy nañ jël des gens de valeur. Bu ñuy voter, nañu xool liste yi, xool des gens de valeur yu mën a représenter le peuple, ñu def ko.
Léegi sa gars yi, seen mbooloo boobu.
Ah.
Waa seen defar liste bi. Narul
Man maa ko ok, Sàmm sa kàddu. Man fa laa bokk, ma jox la information bi.
Gars yi, sàmm nañ seen kàddu ñoom.
Man ñoom laay jàppale ci législatif. Ma ni ñoom laay jàppale ci législatif yi. Man maa ko déclaré fii pour la première fois ci seen chaîne bii di Solution TV. Comme fi mooy solution bi, man élément Barth musuma bokk ci benn coalition, mais tey jii engagé wu naa.
Yow, li gars yi di wax nag, mën nga lu ne.
Engagé wu naa ci sàmm sa kàddu, parce que ñun dañoo sàmm suñu kàddu. Ku xam ni ku xam sëñ Moustapha Sy, xam ni nit la ku dëggu, ku sàmm kàddoom la.
waaw.
Ku xam Khalifa Sall, xam ni waxam bëriwul.
Bougane
ku néew wax la.
Bougane.
Bougane.
Ah.
Non, maa ngi dem ci. Bàyyi ma yeggali ba pare.
Ah mais déet.
Bàyyi ma yeggali ba pare.
Ñoom ñoo ànd.
Bàyyi ma Bougane.
Bougane sàmm na kàddoom. Ah.
Mu ngi sàmm kàddoom bu baax. Bien sûr.
Hésité nga de.
Bougane mu ngi sàmm kàddoom ndax Bougane, c'est un Sénégalais self-made man bu liggéeyal Sénégal, employé ay Sénégalais di leen fay.
Ku sàmm Nga xas de.
Ku sàmm kàddoom la. Barthélémy Dias, bërki démb ma jox la ko, ku sàmm kàddoom la. Xam lu tax? Bërki démb rapport.
Man waxuma Barth Maa ngi ci Bougane ak Pape Djibril.
Waa xa damay limal ñi. Dama lay wax ci ñi nekk ci coalition moom laa lay limal.
Barth, wax nga ci ba.
Du fàtte woo kii bi quoi, kii bi.
Anta Babacar.
Non, rapport bi, rapport Cour des comptes bi génn ci commune Mermoz Sacré-Cœur bi Barthélémy Dias géré woon. Rapport épinglé wu ko. Loolu dama la ko fàttee wax, da nga ko jàllale.
Waaw, léegi yow li nga wax ci Barth doyul.
Non, mais loolu dafa am sens. Rapport instant mi ngi épinglé ñu bëri.
Waaw.
Ku mel ni Barthélémy Dias, kenn épinglé wu ko, te ay noonam ñu ngi doon xaar ñu épinglé ko. Anta Babacar Ngom moom tamit doomu Sénégal la, màggee fi, papaam juddoo fi.
Non, man kay Gars yëpp ñoo sàmm seen kàddu.
ñu créé ay emploi. Déthié Fall mosoo ko dégg ci ay vaar, ci ay wax yu ñaaw. Thierno Bocoum idem. Pape Djibril Fall, da nga ko mos a dégg ci lu ñaaw?
Waaw.
Mos nga ko dégg ci lu ñaaw?
Non, man kay dama lay laaj.
Voilà, kon ñoom nag sàmm nañ seen kàddu. Te nag man Ousmane Sonko waxoon na dëgg ju wóor a wóor a wóor a wóor. Yaa ngi ko fàttaliku dëgg boobu, mooy ma fàttali la ko.
Non, li mu wax ci dëgg daa bëri nag.
Waaw, kaay ma wax la benn dëgg bu am solo. Dafa ne ku leen di wax ni boo leen joxee opposition bi assemblée yu réew mi day yàqu, waxuñu dëgg.
Waaw, parce que boobu li fi nekkoon a tax, li fi nekkoon a tax di du ñu bàyyi.
Ma jigéen, yow Pastef nga wala yow?
Non, man du ma Pastef, bokkuma.
Non, yow, mais non, mais ma jigéen, yow Pastef nga.
Genre aw ma carte membre, aw ma leen, du ma Pastef.
Wala yow sympathisant nga?
Du ma bàyyi ma.
Non, mais sympathisant nga.
Ñëwoo fii pour di ma laaj.
Non, mais sympathisant nga. Non.
Non.
Mais Ousmane Sonko moo ne ku ñu ne ku leen wax ni bu ñu jëlee Ban contexte?
Contexte bi mu ko waxee woon. Ban la?
Contexte boobu ak bii yëpp benn la.
Kon donc doo nangul ne démb say nit, contexte bi ñuy waxee woon, tey changement am, nga nangul leen ko. Kon donc da ngay nangul.
Ban nit? Ban nit?
Non, ñi liñ fi wax bari na.
Lan lañ wax?
Élément yu tamit.
Lan lañ wax?
Non, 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 je vais pas accepter ngay toog fii nii.
Lan lañ wax? Waaw, lan lañ wax?
Di nangul ñenn ñi.
Waaw, lan la ñu wax? Wax ma lu ñu wax.
Ñoom Yaa ngi ni fii léegi Bougane dafa sàmm kàddoom, te 8 weer si ginnaaw dafa doon jàpp Ababacar Sall, lu ne mu yàqu ko.
Waaw, wax ma lu ñu wax. Waaw, mais moom Déedéet, foofu du foofu, non, foofu xuloo ñaari nit la.
Bougane mu mën a toog ak ay Abdou. Démb.
Non, ma jigéen, yow yaa ngi wax xuloo ñaari nit ak lu état bi moom ak lu ñu bokk.
Mani la contexte yi da ngay xool.
Ñaari nit May lu nit bokk.
Macky Sall bi ñuy wax ne.
Damay la, ma jigéen, lu nit bokk ak ñun lu ñu bokk, lu benn nit bokk ak ñun lu ñu bokk bokkul.
Waaw, Temps bi jeex na.
Dama ne la Waaw, temps bi jeex na. Non, temps bi may ñu 5 minutes. Dama ne may ñu 5 minutes. Ma jigéen, non, doo ma sorxo sorxo noonu, bëgg naan temps bi jeex na. Yow défendre sa sympathisantisme ba pare.
Non, bul ma wax man.
Non, non, non.
Pastef.
Mais dama ne la Ousmane Sonko, waa léegi man je lance un appel à tous les Sénégalais: jël leen seeni baat.
Man sama liggéey laay def. Ay waay, changement que Non, yow nag soppeeku nga.
Jël leen seeni baat jox ñu ko ñun waa coalition Sàmm Sa Kàddu.
Non, mais est-ce que duma laaj gars yi, est-ce que duñ la bokkal dara si suuf?
Ndax sàmm nañ suñu kàddu te nañ Ñemewuñu VAR, parce que VAR yi bëri na. Beneen bi ci topp.
Sauver le Sénégal, pourquoi Sénégal dafa nekk en danger?
Ah oui, ah oui, ah oui, gaa yaa ngi daw, boo yaa ngi jël géej gi di daw. Te Te ah voilà.
Mais loolu yàgg na fi. Loolu yàgg na fi.
Waaw, mais nguur gi fi nekk léegi, opposant yi fi nekkoon, lan lañ doon wax bi mu amee woon immigration bi? Dañ jëloon tort bi teg ko ci nguur gi, ne nguur gi moo fayir devoir am. Léegi waxal loolu. Léegi nag ma ñëw di la wax saa saa laay terminé.
Waa léegi, ma bàyyi la. Jeex na.
Saa laay terminé, sama waay.
Njóogu, waaw.
Saa Njóogu.
Waaw.
Mu ngi taxawoon fii naan Barth, sénégalais yi dañ koo mere. Benn sénégalais merewu ko.
Ah bon?
Xam yan sénégalais ñoo ko mere? Les patriotes du parti ñoo mere Barthélémy Dias, mais les patriotes du Sénégal mere wuñ Barthélémy Dias de. Ak ñoo xam Barthélémy Dias, xam dëggoom, xam bëgg réew mi, xam fitam, xam engagement am ak doxalinam ci Sénégal, te musul woor kenn, du juddinam, du ci waxinam, du ci jëfinam. Il aime le Sénégal, cet homme. Dañ ko fonk te rendre ko hommage.
Su la neexee.
Voilà, c'est un grand homme.
Ñu bàyyi la nga tàgg.
Un grand monsieur, Barthélémy Dias.
Waa léegi tàggatool.
Voilà. Le maire de la nation.
Waa, tàggatool.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di leen wax ni nañ sàmm suñu kàddu.
Il s'énerve trop là.
Ma ni nañ sàmm suñu kàddu. VAR, xam nga VAR.
Tàggatool laa la wax, tàggatool.
Waaw, mais damay tàmm, nañ sàmm suñu kàddu.
Waaw, d'accord, ayca.
Nañ sàmm suñu kàddu te nag yéen yéen population bi, gis nga ab réew kenn du ko tënk ci benn minorité, da ngay jox ñeneen ñi tamit.
Tàggatool internet yi lay Ana 54% yi ñoom ñooy minorité.
ñu mën a Non, ma ne kenn du ko tënk ci ab minorité. Minorité mooy gouvernement bi, minorité la. Minorité la ci sénégalais yi.
Sénégalais yi leen fal de.
Waaw, mais ma ne minorité la.
Ah, 54%.
Waaw, loolu laa wax. Pourtant li may wax ni aayul de. Dama ne minorité la. Léegi nag da ngay jël ñeneen i sénégalais jox leen pour ñu mën leen a contrôler. Léegi nag ñi ngi dem ci ay assemblée, ñi ngi dem ci élection législative, jël leen seeni voix jox ko waa Sàmm Sa Kàddu. Ñu bu ñu demee sàmm suñu kàddu, liggéeyal leen, taxawal Sénégal.
Ñoom Khalifa ah.
Khalifa Sall, sëñ Moustapha Sy, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom, Barthélémy Dias, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall.
Anta. Pape Djibril.
Voilà, ça c'est le PUR, c'est le Taxawu, c'est le Gëm sa bopp, waaw, PRP, AAR, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir te jeexagul de, gaa yaa ngi ñëw de. Ci kanam tuuti di ngeen dégg leneen. Te intercoalition yaa ngi ñëw tamit.
Incha Allah.
Ndam rek.
Yàlla ñu Yàlla may fekkeek tal.
Sàmm suñu kàddu.
Amiin. Ay ci mi ngi noonu.
Maa ngi nuyu nag waa kër gi yëpp, saa di nuyu sooy bu ak lépp, di la nuyu tamit. Waxtaan bi neexoon na, xaw nga ma énervé tuuti, waaye macha Allah, noonu la génne nañ li nekk suñu dënn. Ci yar ak teggin. Ñu ngi jégalu ñëpp nag, lu ñu fi wax lu gaañ kenn rek, ñu ngi baalu ak lu ñu fi wax tamit ci lu baax rek, xam ne suñu borom la. Dañuy wax rek démocratiquement, ñun nous sommes des jeunes. Sénégal rek la ñu yéene. Lu ñuy def rek dañ koy waxee ci njëkk ak teraanga, mais du ñu saaga, du ñu xaste, te du ñu wax baat bu ñaaw quoi.
Mi ngi noonu. Man it maa ngi jégalu bu baax a baax. Objectif bi nekkul woon pour di la énervé loo, ndax man moom, oh man bëgguma kenn mer.
Garaawul.
Mi ngi noonu. Aïcha, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom élément Barth. Ci vraiment démb rek laa la woo, nga nangul ma. Mënoon nga ne xat.
Ah non, fii sama kër la.
Waa, sa kër la. Moo tax maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm ju sax dàkk, ñaanal ko sa njaboot.
Yàlla ngeen yàgg di am solution rek.
Amin, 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 amin yaa rabbi, amin, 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 amin. Kay jaajëfal itam mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci Solution TV. Gërëm Serigne Fallou Goumbala mi nekkoon ci xarala gi ba ngeen mën ñu suivre. Jox leen di daje beneen aljuma ak beneen gan.